Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi siyaar. Noo leen def? Bàyyi na ngi si jàmm, alhamdulilah. Man Freedom Sénégal maa ngi am jàmm. Tey dañuy ñëw si masala bi waa ahlu sunna di ëpp li ñuy waxtaanee si seeni minbar, muy masalay piercing. Donc dañoo gis ne am na ñaari monsieur yu bokk seeni tarixa ñuy woote waa bopp seen bopp ay ustaas. Ñu gën leen a xamee si ki ñuy wax monsieur Alpha Ba ak ki ñuy wax monsieur docteur Lo. Donc monsieur Alpha Ba dafa ñëw saxal ni que diine l'islam daganal na, maanaam képp kuy jigéen nga bokk si biir diine l'islam, fu la neex nga bëtt, lépp lu lay jox taar rek bëttal. Maanaam mun nga bëtt sa làmmiñ, mun nga bëtt sa bakken, mun nga bëtt sa jumbax, mun nga sax bëtt sa partie intime, lu si mel ni ay cuus cuus, affaire yooyu, genre xeet yooyu noonu. Donc bi mu waxee loolu nag, am beneen monsieur tam bu génn, ki ñuy wax monsieur Lo, génn tam daal di ko tontu, daal di ne ko diine l'islam daganut pour ñuy bëtt lu si mel ni comme maanaam ay làmmiñ wala ay cus wala maanaam ay pëy. Donc ba mu waxee loolu nag, ñun nag suñu yoon nekku si. Ñun nag moom dañuy ñëw teg vidéo yi, ñëpp dégloo, déggal ko seen bopp. Ñoom ñaar ñëpp ay monsieur lañ yu bokk si biir tarixa boobu ñuy woowee ahlu sunna wal jamaa. Donc benn leeral lañ siy andi mooy ñun suñu yoon nekku si. Donc kenn ku nekk na nga wut sa socc bu mag, socc ñu laaj leen dalil. Aywa, bisimilah, ñu njëkk déglu ki ñuy wax monsieur Alpha Ba. Donc lan la wax si wàllum piercing? Aywa gars yi, bisimilah.
Dañ ma mës a laaj ci benn dars bu ñu doon def ndax jigéen dagan na mu piercing bakkanam ak jumbaxam ak ay tuñam yu mel noonu. Ma tontu ci, ma ne waaw, loolu dagan na. Lépp loo xam ne taar la ci jigéen, mu jàppee ko taar ci bënn yaramam, loolu dagan na. Xëy na nag ñenn ñi dem ba gis beneen fatwa, yeneen fatwa yu borom xam-xam yu wuuteeg loolu, ñu jël ko bëgg ko dóor ci li nga xam ne moom laa wax. Bu doon sufiyanke moom, man awma seeni jot, ñoom moom seeni wax yëngalu ma. Waaye dafa am ñenn ci ñun ñoo xam ni, wallahu mustaan, ay xëy na ñoom dañ lay seetaan rek wala di la déglu uniquement pour xool yan njuumte ngay def, di xaar bés bu rafet ngir ñu mun ko exploiter. Li ma wax noonu dama ko teg ci ay waxi boroomi xam-xam, ñenn ñi ma jàng ci ñoom, ñenn ñi ma déglu ko ci ñoom. Mais dinaa tudd ñi nga xam ni jàpp naa ni ñoom la ñu gën a xam, ñoo gën a siiw wala tamit ñoo gën a mag. Lu ëpp ci boroom xam-xamu Arabie Saoudi yi dañ ko daganal, lu ci ëpp dañoo daganal loolu, ni jigéen dagan na mu bënn bakkanam ak i jumbaxam ak ay tuñam bu fekkee amul mahdur sharia, amul ci sharia di tere. Ñaareel bi, am ñu ne daganul, yenn ci boroom yi xam-xam. Ñetteel bi, am ñu faram-fàcce dina dagan ci anam, waaye ci anam du dagan, wala dina dagan ci ay dëkk, dina dagan ci yenn dëkk yi, waaye yeneen dëkk yi du dagan. Tey man ñooñu ay mujtahidun lañ, boroom xam-xam yi ñoom dañuy ijtihaad, àgg nañ daraja ijtihaad. Man nag àgguma fa, man muqallid laa. Man damay toxal ay waxu boroom xam-xam wala ma déglu benn fatwa boroom xam-xam mu convaincre ma, ma jël ko. Ñu njëkkee ci ñi nga xam ne nee nañu dagan na, mooy al Cheikh Ibnu Baz rahimahullah, mooy al Cheikh al Fawzan xafidahullah, al Cheikh Abdallah al Ghudayyan rahimahullah, al Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahullah, al Cheikh Saad al Xaslaan xafidahullah, al Cheikh Abdallah bin Mani rahimahullah, ak Cheikh Souleymane al Ruhayli xafidahullah. Ñii nee nañu dagan na lépp loo xam ne jigéen da koy taal.
Kon mbokk jullit yi, ñoo ko déggandoo. Gannaaw ba ñu dégloo ki ñuy wax monsieur Alpha Ba, léegi nañ déglu ki ñuy woowee monsieur Lo, mu bokk tarixa boobu ñuy woowee axlu sunna wal jamaa. Moom lan la ñuy andil si wàllum maanaam bëtt parti yi, bëtt fépp, donc ñu koy woowee piercing làmmiñ, bakken yëpp. Nañ ko déglu, ñu ñëwaat incha Allah. Aywa gaay yi, bisimilah.
Jigéen ñi def tatouage, di bënn seen làmmiñ yi, kii piercing yi, bënn seen làmmiñ yi ak seen jumbax yi ak seen partie yi, ndax loolu dafa xaraam wala dafa dagan?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Lépp lu aju ci wàllu tatouage, loo xam ne nit ki daf koy soppi ci ay cëram ngir lum cay jam, Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ak xaraamam, lu dul li nga xam ne ci ay nopp lañ koy def. Jaaro nopp ci jigéen, jaaro nopp ci jigéen, loolu nangu nañ ne aada la joo xam ne lislaam ci boppam terewu ko, waaye bënn ay bakkan ak bënn ay làmmiñ ak bënn ay jumbox ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp boroom xam-xam yi gëstu tey ci wàllu xam-xam d'accord nañ ci ne yëpp dafa xaraam. Moo tatouage bu ñuul bi ñu def ci aw yaram di fa bind wala ñu fay dessin ay jiit ak ay jaan ak ay jànklaar ak yoo xam ne duutu mën a dañ ba faw, yooyu yëpp ñoo yam. Ndax bu fekkee njamul siiñ ak njamul tuñ loolu la.
Gannaaw bi ñu dégloo ki ñuy wax monsieur Lo ak ki ñuy wax monsieur Alpha Ba, gis nañ ni kenn ku nekk wax nga. Ñun nag dafa am loo leen ñu tàmmal, yéen a ne lépp loo leen di wax ci alxuraan ak sunna ngeen koy jëlee. Donc soxla nañ dalil, parce que yéen a ñu waxoon ni yéen waa axlu sunna ak ñun sofiyanke yi, donc li dox suñu diggante yéen mooy addilawal kutum kutub, maanaam téere yi moo dox suñu diggante yéen, te yéen a toog fii gëmloo ni que lépp loo leen di wax rek ci téere yi lay jógee. Donc soxla nañu référence. Monsieur Alpha Ba, génneel ñu référence si li ñuy wax li nga wax ni dagan na, maanaam jigéenu jullit bëtt fépp. Yow tamit monsieur Lo, ñu gën koo xamee si Ahmed Lo, Ahmed Lo, yow tam soxla nañu référence si li nga wax ni que daganut. Donc benn côté lii yëpp nag boo leen ko gisee dépendrul si ñoom, dafa dépendre si seeni sëriñ yu mag yi, mooy sëriñu naar yi sos tarixa bi ñuy woowee axlu sunna wal jamaa, ku si mel ni Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnul Wahab ak ki ñuy wax Albani Jus. Donc ñu xamee ko noonu. Ñoom nag boo leen fee seeni minbar yii rek la ñuy waxtaanee, ay waxu jigéen, ay waxu pëy, ay waxu maanaam saa su ne rek ay bëtt fii, def lii, def lii. Ba si Omar Sall sax, xool leen seeni xutba, dañuy taxaw minbar sax di waxtaanee ay waxu jigéen, góor ak jigéen nii ak subhanallah. Donc nañu ragal Yàlla, ñu delloo xel si Yàlla saa borom, mais teewut yéen da ngeen ñu andil dalil, yéen waa axlu sunna wal jamaa. Donc soxla nañ dalil incha allah. Monsieur Ba soxla nañ dalil, monsieur Ahmed Lo soxla nañ dalil. Aywa, bisimilah. Sofiane Gueye, wut leen socc bu mag ngeen soccu toog déglu, suñu yoon nekk si. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Képp kuy Sofiyanke, Yàlla na ko Yàlla saa borom defal jàmm. Képp kuy waxaabiya, Yàlla boo am jàmm. Alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi siyaar, noo leen def? Bàyyi nañ si jàmm, alhamdulilah. Man Freedom Sénégal maa ngi am jàmm. Tey nag damay def vidéo bi uniquement pour daal di préciser mbirum góor jigéen yi, rawatina Pape Mbaye, lan moo ñu jotee ñoom, parce que ñu bari ñoo ngi naan man Freedom waroo tontu ki ñuy wax Pape Mbaye wala ngay andi ay leeral si moom. Dafa am lu ko waral nag. Pape Mbaye dafa am ñu ñuy woowee si internet bi ay dajjikat, ñu gën leen a xamee maanaam si saaga sëriñ si, xotti war may sëriñ si. Ñooñu ñoo ko contacté, daal di def li ñuy wax fay ko, jox ko liste, mu génn si internet bi di ñu saaga. Saaga yi mu ñu saaga, bu yemoon si ñun sax, ñun ñii di défendre pas-pasu mag ñi ñu mun a wax, mais dafa romb loolu, daal di dugg si lu mel ni suñuy gàmmu, suñuy màggal, yëkki ay kàddu yi ñaaw jëmale ko si ñooñu. Maa ngi jéggalu nag, yenn kàddu yi mënuñu koo teg fii, donc moo waral yenn yu bari mënuñu see antu. Mais li ëpp solo rek mooy li ñu bëgg ngeen xam mooy c'est tout juste que benn góor jigéen la, ñun amuñu temps góor jigéen yi. Li gën a tax ñu gën a insister si live yi sax, dañoo gis ni moom si jëm boppam def na li ñuy wax commencé yàq sénégalais yi, maanaam di yëkki ay jeunesse bi. Da ngay gis góor yi nga xamante ni tey bu ñu doon def vidéo doo xàmmee ndax góor lañ wala jigéen, wala góor bu la wanee gannaaw di dox doo mun a sax xàmmee ni góor la wala jigéen. Donc mu doon benn phénomène ba nga xamante ni dafa commencé am doole fii Sénégal. Donc ñu ne dañuy taxaw leeral loolu, rawatina nag Pape Mbaye. Pape Mbaye, li tax ñu koy attaqué, Sofiyanke yëpp di ko live fal si TikTok bi, benn mbir moo ko waral, parce que moom day yëngu si li ñuy wax mbirum góor jigéen. Bu yemoon si loolu ñu mën a wax. Léegi mu ne moom daa bokk si tarixa bi ñuy wax axlu sunna wal jamaa, yor benn listam boole ma si man di ma saaga. Dinaa leen si tegal quelques extraits, maa ngi jégalu bu wér, mais mooy li ñuy wax preuve dafa am solo lool si nit. Donc dinañ ko def incha allah, ndax mbokku jullit yëpp mun see bàyyi xel. Beneen bi si topp mooy damay dénk yéen sofiyanke yi, yar leen seeni njaboot, yar leen njaboot yi. Jikkoy góor jigéen amul Sénégal.